Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen ziar wat ñaan leen jàmm yéen si Gaza TV. Tey la mardi 25 mars 2025, ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door ak mbirum cambriolage. Ñu ne nag am na fële ca kër Cheikh Amar, ñu ne daal lu toll ci 200 montres, maanaam 200 montre yoo xamante ni ci daal biñ ko évalué plus de 1 milliard ban na ko daal. Ñu ne daal suspect bi nga xamante ni si amagoon nañ ko ci ku ñuy wax Bamba Faye daal, nga xam ne defeere nañ ko fële ca parquet bu Ndakaaru. Ñu ne daal montre yi daal valeur am buñ ko xoolee toll na ci ñaari, maanaam 200 montre lañ wax bokk. Valeur buñ ko xoolee mu nekk maanaam plus de 1 milliard yoo xamante ne si daal gis nañ ne moom la xaalis bi war a toll. Ñu ne suspect biñ ci am daal ku tudd Bamba Faye la, nga xam ne si defeere nañ ko foofu ca parquet bu Dakar. Saisie de 4,3 milliards francs CFA, un billet noir, une femme arrêtée par la police de Saly. Dañuy dem fële ca Saly nag, ñu ne benn femme boo xamante ni si daal dañ ko teg loxo ci lu jëm ci wàllum billet noir. Billet noir nag mooy lu jëm ci wàllum faux billet daal, ci lañ ko tegee loxo. Nga xam ne si daal xaalis bi mi ngi war a toll ci 4,3 milliards yoo xamante ne si daal fekk nañ ko ci moom. Ñi ko arrêté nag ñooy police bu Saly. Le ministre Alioune Badara Dione annonce son boycott de la TFM. Ki nga xamante ne si nag mooy ministre Alioune Badara Dione, moom nag xamle ne daal boycott na télé bi di TFM. Xam naa daal li ko andi rek mooy ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga ak Amadou Ba, ginnaaw bi nga xamante ni invité woon nañ leen fële ca émission Jàkkaarloo, saaga yi nga xam ne Badara Gadiaga yëkkati na ko teg ko ci kii nga xamante ni si mooy Amadou Ba nag, ba pare waxaale lu ñaaw Ousmane Sonko nag. Lii bokk na ci lu tax daal waa Pastef jàpp ne télé bii di Télé Futurs Médias daal, ñoom daal ñi ngi continuer di def lu ñaaw nguur gi, ndax sax ñu bari ci patriote yi nga xam ne daal bu ñu invité woon foofu kenn muy wax lu ñaaw Youssou Ndour, ñoom ñooñu duñ ko ca bàyyi muy continuer. Waaye bu ñu fa invité dit muy wax ci leaderu Pastef bi di ko wax lu ñaaw, ñoom daal la ñuy def rek mooy bàyyi ko mu wax la ko neex. Waaye bu fekkoonte ne ci seen njiit yooyu ca la jëm, duñ ko bàyyi mu continuer. Lii daal bokk na ci lu tax ki nga xam ne mooy ministre Aliou Dione daal mu ne boycotté na télé bii di Télé Futurs Médias di TFM. Rencontre entre Bassirou Diomaye Faye et Abdou Diouf de Seneweb comme ce dimanche, le président Diomaye Faye a rendu une longue visite. Ki nga xamante ni ci nag mooy président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye, moom nag daje woon ak Abdou Diouf, ancien président bu Sénégal, moom mi nga xam ne si moo fi nekkoon ñaari président bu Sénégal di Abdou Diouf nag. C'est la première fois nag Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xam ne mooy président bu Sénégal jamono ji, tase moom ci dimanche gi nag. Ñi bind lii nag ñooy waa Seneweb. Mu ne daal tase woon nañ ci dimanche bi fële ca kër Habib Diouf, doom ci Abdou Diouf. Ni daal la ko waa Seneweb xamle. Mbokk ñi ngeen di jaajëfal ni ñu ci yeneen xibaar ci Gunaas TV. Ñu ngi ñaan ngeen abonné te partagé. Salaamaaleykum.